Bouba Ndour nag yëkkati na ay kàddu mel ni ku daal wax ci jafe-jafe bi yoon nag dafa mel ni dafa génn doon na def benn tour des médias daal. Am na ci ay télé yu mu dem, ay site internet, laaj nañ ko fa lu jëm ci ña génn ci télé ba chaîne créé ay chaîne YouTube. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Liggéey Boo moytul boo wéetee nga kii ko de foofu maye naa fa ay jabar, takkal naa fa ay nit ay jabar.
ñi fay liggéey ñëpp. Ci boîte.
Bàyyale nañ ma, ndayale nañ ma, tudd naa fa ay doom, suul nañ fa ay waayjur, kaasal nañ fa ay nit, réglé nañ fa ay problème. Mais moom laa lay wax nii, tu sais, ak expérience. Tour naa ni le linge sale se lave en famille. Soo nekkee fenn ba sentir sa bopp, da ngay démissionner nga dem. Nit génn wax lii, ku fekkee ku génn nga tontu kii Yàlla la, kii def na affaire. Xam nga benn moment boo fi nekkee di tontu ku nekk aussi ñu fa jógee ñoo xam ne kenn déggu leen ñu wax dara lu bon wala dara, ñoo gën a bëri sax, ñoo gën a bëri. Donc moi honnêtement, xam nga dama nekk nit boo xam ne bëri na dinaa gis ñu ne Bouba Ndour li wala ñu def sama photo mu dégg wala mu dégg benn waaye Bouba Ndour moo xam ne kii dafay attaque et j'ai la flemme de regarder ce que les gens ils disent. Moi j'ai toujours assumé mes positions, mes décisions et xanaa ñi may liggéeyal ñàkk ñu fayda, ñàkk fayda boo xam ne. Ah, tu vas dans une entreprise où il y a un conseil d'administration, qui a un directeur général, il y a un directeur des ressources humaines, nga tëb ñooñu yëpp ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Et je ne pense même pas que bëri na, mais après moom laa lay wax nii quoi, ce sont des choses qui arrivent, parce que siiw dafa grave, siiw dafa grave. Des fois dara mën na xew fii lu gën a grave foofu, mais yow c'est parce que tu as un nom, ñu ne tak ah saa waay la, ñu jël sa photo Bouba Ndour lu mu la def. Dama gis sax des fois nit dëpp nit micro, benn agent bu nekk ci moom di la charger wala di la pousser pour que nga wax dara lu négatif si ñun. Dama ko gis tout le temps, dama gis tout le temps ñu ah yow waa TFM kon yow kii dañ la def au frigo, dañ la def nii, dafa mel ni.
Waaw, coowal frigo yi mu bëri.
Waaw, yooyu nag frigo yi, frigo ñii frigo.
Waaw, mais déggoo ma la, frigo nag moom. Frigo xam nga yooyu, c'est-à-dire di nga àddina.
Gars yi ne nañ ko xuloo yow rek nga mettre ko.
Waaw, mais non, man dama xuloo kenn, mais loolu moo gën a grave.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Coow li nag daanaka ma nga doore woon ca suñu waaje Jimbori, ñu ngi koy nuyu ginnaaw bi mu toogee daal di joxe ay xalaatam ca Papa Cheikh Diallo, ginnaaw ba Pape Cheikh réplique wane ko daal ni ko 2 weer a ngi nii seen fële ca TFM fayuñu te taxawul kaasuñu, maanaam daal bëgg ko wan ni ko du loolu moo ko bàyyi. Ginnaaw ba nag Bouba génn na def discours boo xam ne dégguñu ko nag mu tudd turu kenn. Réseaux sociaux yi nag ñoo taf photo ay nit ca télé ba ña fa nekkoon, waaye daal moom jàpp na ni nit wu nekkee ci kër ba jógee faat la fa ne war na ko faa bàyyi, te ñiy génn di créer seen yëfi bopp nee na kër gi dina xoolaat daal doxalin.
Waaw, am na solo son bu groupe Futurs Médias ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm. Xaj na lii su leen dalee doxalin wi la. Yaakaar naa ni dégg naa kàddu yi Jumboor yi bi mu ko doon wax noonu. Mais du doonoon lu am solo loo xam ne te koo wax te man lam gëm lam wax la laa gëm ba léegi nii.
Moom nga gëm?
Waaw.
Jumboor yi.
Waaw.
Mooy?
La mu waxoon ni Pape Cheikh day fayeeku, amul problème salaire ak ñoom, ba léegi nii man loolu laa gëm.
Non, Pape génn nday.
Waaye man laa li ma gëm laa.
Mais li nga waaw, man kay xam naa ne moom nga gëm.
Man gëm ma ko.
Ayca.
Teyit gis naa ni man de wax dëgg Yàlla gis naa si ak xeetu maanaam weddi sa bopp ak xeetu ngoree di xeetu maanaam no nekk nit ku nite di gu si am si seen wax yi.
Wax.
Waaw, si waxu groupe Futurs Médias.
Ak goree di.
Waaw, groupe Futurs Médias da nga daan toog gis ab télé bu fayeekut ñu koy wax Pape Cheikh mi da daan génn ñëw leen daw leen ñëw fii TFM.
Ah, fii la affaire bi ne.
Waaw, fii de chaque la 15 nga fayeeku.
Waaw, dafa yéene Sénégalais jàmm.
Ah.
Dafa yéene.
Dama ne naan fii laa wax. Naan leen ñëw leen fii chaque la 15 nga fayeeku salaire bi may ñëw fii liñ ma jox si ay millions maam wax digganteem ak maam kër gi liñ koy defal nga xamante ni leer na la ñii ñun ñuy déglu dañ naan liñ defal Pape Cheikh amul benn ku fay liggéey kuñ ko defal. Journaliste yaak ñëpp Pape Cheikh ñu jàpp ne ñun liñ gis jàpp ni moo leen ëppale salaire, moo leen gën a nekk si jàmm, moo leen ëpp xaalis, privilège yi ñu ko defal xam nga.
Oui.
Lu mu bëgg gaa yi taxaw ci.
Dafay day liggéeykat la.
Non, lay liggéeykat, mais liggéey gis nga son bi liggéeykat dana liggéey, mais am na si yoo xam ne fi ñu la yemale lañ la yemale. Mais ñun li ñuy seetaan gis nañ taxawaay bi nga xam ne groupe Futurs Médias taxaw na ko jëmale ko si Pape Cheikh Diallo su si kaw muy taxawaay bu rafet tam wax ñu ko. Moom lim ñu wax mooy taxawaay bu rafet lañ ma taxawu, cër bu rëy lañ ma jox, waaye ay millions la ñu yëkkati jox ma ko ma ñëw.
Ne nii kenn mënutuma débourser ndax millions yi ñu may jox fii kenn mënu ma ko jox.
Mais moo ko moo toll noonu. Yow tey fi mu toll nii am na koo xam ne bu la soxla woon fii, bu takkul lu dëgër jox la doo dem.
Waaw. Non, man fi mu ne nii Non, xam nga man kenn daa amul fitu sax di ma soxla.
Yaa toll noonu. Waaw, moo tax non dama ne Mais ci dayo bi laa.
Xam nga fit wi liñ amul. Non, fit wi laa, fit wi amul benn ku yor groupe de presse am fitu soxla ma.
Ah.
Barke mu am amul.
Kenn soxla la.
Wallaahi amul. Dañ ko ñeme. Yow ñit ñime naa ñëw naa Assane dama laa bëgg a débourser yóbbu la sama télé.
Youssou Ndour ku ko lancé de fi lay bañ de.
Man Wallaahi Youssou Ndour ñemewumaa woo téléphone naan Assane dama laa bëgg a yóbbu TFM, amul fit wi.
Lii nga wax ni la Youssou di bañ. Waaw, moo léegi li tax ma dugg foofu, dama wan ni la yow sa dayo moo toll noonu, kon Pape Cheikh dayoom moo toll noonu, xëy na ñu jox ko ay millions.
Non, moom moo koy wax, ay waxam la de, man waxuma waxi kenn, moom laa wax li mu wax ma dégg.
Waaw.
Moom laa nettali nii.
Oui, xam
Kooku nag mënoo wëlbatiku tey naan yoreel nañ ñu weer, ma yaakaar ni un an lañ la yoreel, fayuñu la, ndekete 2 weer ngay wax.
Ah, 2 weer dong nga danga koy dong.
Waaw. Son yi bu tey jii Pape Cheikh waroon naa mën a dem ba sa Youssou Ndour wala mu dem ba sa boobu, mu ne ko damaa laa soxla waxtaan. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa yaakaar ni kër gi dafa xaw a am nekk si ay jafe-jafe. Damaa bëggoon man kat li ngeen ma joxoon bi ma fi ñëw léegi ba léegi jeexagut, damaa bëggoon ngeen arrêté sama salaire di ko jox ñee ba si kanam.
Oui.
Day am si groupe yi, am na groupe yoo xam ne dañuy dem si, dangay gis koo xamante ni danaan le man de maa ngi liggéey, waaye damaa bëggoon man li nga may fay nga continuer jox ko gars yi, xaj na si ñoom man maa ngi suturlu.
Ok.
Pape Cheikh noonu la war a def, dafa war na jéem a yëkkati xaalis yëkkati kër gi, dafa war na jéem a sargal kër gi, dafa war na gis sax kuy kaas mun la luy sa problème nga wax ko, Pape Cheikh yëkkati xaalis jox kooka.
Mais Assane, yàgg nga ci Pape Cheikh de si.
Non, son yi affaire dafa rafetul, dafa ñaaw.
Waaw, d'accord.
Dafa ñaaw ndax liñ ñu daan nettali la, xam nga man mënumaa taxaw naan kii fi gën, kii nangam, liñ ñuy defal tranga ji yëkkati ak nga gis lim lay defal nga jekki-jekki bëgg koo xalab.
Waaw, mais nit kee toll noonu nag. Man maa ngi ci nit ki ni mu Waaw.
Xam nga son yi bu ñu si bëri ay bon de sortie la ñuy def.
Bon de sortie.
Waaw.
Wala porte de sortie.
Porte de sortie.
Waaw, baax na, loo wax baax na.
Waaw, gars yi nañ xam.
Dagat na, waaw.
Waaw, tey jii da ngay gis ne da ngay nekk fenn son yi bu Ñu teg la si ay conditions yu baax, nga nekk yu baax yi ngay leeral di leeral yu baax yi ba yàgg nga ni damay dem, ñu ni waaw kii lu tax muy dem, mu tax conditions yu baax yi muy wax ni moom lañ ko jox.
Waaw.
Bu demee fee est-ce que dina ko amati? Ah, kii daal dem gi du am, waaye da ngay ñëw ni man kat fayuñu ma, ñu ngi may tefi jafe-jafe, sama émission yi ñu ngi koy dagg, ñu ngi may teg si kaw nangam di wax ba Sénégal ni ah waaye kii li ñu koy def nan na bàyyi, na bàyyi. Bu ko defee boo bàyyee la gars yi dañ lay topp ni wax na dëgg, dañ ko xool ñaña, dañ koo toroxal. Moo tax nit ki munta jekki-jekki bàyyi te tegut tuuma ñi nga xamante ni ñoom la nekkal. Mais nag am na ay Waaw, Tuuma la.
Mais Assane, ku ñu amee 2 weer ngay fay. nga tuuma. Mais 2 weer lañ.
2 weer son yi bu tuuma la.
Mais 2 weer ku am njaboot di fay, di lekk, di naan, di fay location.
Son Son yi est-ce que xam nga ni man sama bopp xam naa fi ñoo xamante ni nee nañu ba ñuy faloo ba léegi am na si société bu ñu nekk boo xamante ni daanaka fayeekoo guñ.
Ndeysaan.
Fayeekoo guñ te ñu ngi continuer di liggéey seen liggéey te xam nañ ne dinañ fayeeku.
Man am naa ko ma xam.
Waaw.
Te ma koy faral di tudd.
Waaw.
Ñu ngi ci 2 at.
Waaw.
2 at.
Te xam nañ ne dañuy fayeeku, comme que xam nga ni yow yàgg-yàgg da ngay fayeeku, lii sa xaalis la, weer wi dee yaa ngi koy noté, xam nga ko. Looy tiit, looy yuuxu, looy jooy? Boo bëggee tijji sa groupe de presse, tijjil nga ni tàggatoo dem. Boubacar Diallo bi mu fi tijjee, bi muy dem contrat am des, dafa dem waxtaan ak Youssou, Youssou da ko bàyyi mu dem. Ah yow boo amee, bu fekkee bëgg nañoo tijji, nañ tijji seeni kii ta dem. Waaye li ma mënta comprendre, nga tijji sa yëf dem fa di fa liggéey ba pare continuer di fayee ko sa salaire. Ku tijji sa yëf bàyyil yëfi jàmbur nga dem sa yëf, loolooy ngor. Mais tijjee ko ba pare ni man damay toog fii di liggéey sama liggéey, waaye weeru dee danañ ma fay ndax contrat indéterminé la.
Mu ni?
Contrat indéterminé la. Contrat yow ay contrat.
Yow Pape Cheikh rek lii dana la yóbbu ci yoon ci lii nag.
Non.
Contrat yi la. Lii Pape Cheikh moom la am. Alaay lii ban société la am?
Tey laa ko mës a dégg.
Contrat yi la la. Waaw, mais pour dëggal la lii nga wax moom, man xam naa nit koo xam du ma tudd turam. Bi mu nekkee ci barab, Yàlla dogal mu am lu mu créé. Daa demaat ba ca kër ga, kilifa ga ni ko dagg naa sama salaire, buñ ma fayati. Wala dégg nga ma?
Waaw, dégg naa la.
Dañu kilifa gi bu leen ma fayati, dagg naa sama salaire. Te teewul macha Allah ñi ngi liggéey ba tey. Te kilifa googu ma ngay liggéey, am na yëfu boppam. Te dañuy daggal sama salaire.
Te mën naa am na ñuy liggéey si liggéey ba pare féete ak moom te ñooñu moo leen di fay.
Waaw, Assane jàllal.
Te loolu lépp mën naa ne. Léegi kay mi ngi noonu, kon joxe alaas.
Si jàllal. Ah.
Nañ bàyyi rek dem jëf seen yëfi bopp. Man daal loolu laa bëgg.
D'accord.
Yàlla fépp la nekk. Mais man mënumaa comprendre toog Mënumaa mënumaa, non, mënumaa comprendre toog si ab car di ko gor.
Mais lan moo tax ma jox la buuba nga kott Pape Cheikh. Alaaj gis
Da koo joxoñ mu topp sa baaraam.
Tey moom buubaa nekk Buuba de moo nekk si dëgg moom, wax dëgg Yàlla.
Non, mais man buuba laa la jox.
Non, buubaa nekk si dëgg.
Man buuba laa la jox nga kott Pape Cheikh.
Ma buuba laa nekk si dëgg. Buuba moo nekk si dëgg. Mbir boo si nekkee, boo bàyyi, boo bëggee bàyyi, bàyyil. Ak koo mën a doon nag, bu la neexee bàyyil. Foo mën a nekk rek Yàllaa fa nekk.
Te it foo mën di dem keneen da lay remplir. Kenn ku nekk bëgg nga sa yëfi bopp. Sunu lu mu neex neex samaa ko dàq waaye sama jana doon lu ñor.
Man maa ngi bëgg Pape Cheikh invité la ci këram googu di kër Pape Cheikh.
Lu ma fay wuti?
Invité.
Lu ma fay wuti?
Foofu ñu fay invité mooy ñu rek taxaw.
Fii ñaata télé fii rang ak seeni caméra ak seeni kii.
Non, bokkul nag Assane.
Télé yëpp ngi may woo di ma invité. Amul benn télé boo dégg fii Sénégal.
Mais ñun moom biñ ko soxlaa fii dafa ñëw, bu la soxlaa da ngay dem.
Amul benn Sénégal. Man it ñëwul pour ne dana ñëw pour marketing boppam.
Waaw, Assane lu mu jotee ak Pape Cheikh?
Non, déet, Pape Cheikh dafa ñëw di jaay ay weer ba pare di defal la tournée économique pour wanewaat boppam. Li lépp si lim créé loolu la lim créé nii.
Waaw, mais loolu garaawul Assane, mais loolu garaawul.
Loolu la doon jaayaale. Waaw, xam naa ko, mais demut Pape Cheikh fi ne nii bu dara xewut ab site woo ko ne ko dama lay éviter day lànk.
Day lànk.
Waaw, day lànk. Amul jot gi. Ma lee nag yi fi boppam la woon, moom da doon jaay boppam ak di jaay mbiram. Moo tax mu doon wër télé yi ñaan Pape Cheikh daa modeste, gars yi xamuñu dara, mais boppam la doon def. Télé bu mu dem daa waroon a fay xaalis bi weex tàll.
Assane tey xaw Saay nelaw na tey de.
Ñu soxlawuñ ko woon, moom moo leen soxla woon. Moo leen soxla woon de. Man dëgg rek.
Déet, mais dëgg rek waaye. Ba ma la joxee Buuba ca nga waroon yem garaawul.
Dëgg rek. Déedéet. Nañ na bàyyi yooyu bu mu génnati di wax. Amut lu muy wax.
D'accord. Pape Cheikh ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko
Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax.
ñaanal jàmm.
Ah.
Kii de soriwul ak kuy xuloo di nuyoo.
Kon dee ko wax jàmm.
Lii jàmm la.
Comme yaa ngi koy ñaanal jàmm daal, dee ko wax jàmm.
Yow noo koy ñaanal jàmm?
Mënoo waxoo nit jàmm ba noppi nag di ko ñaanal jàmm.
Waaw. Mel ni may ñëw di xuloo see yow naa la Assane asalaamaaleykum.
Astafurlah.
Joxal leen ma live boobu Youssou Ndour. Alaaji Buuba de def na sortie, waaye bi yoon nag defee ko TFM gañ ko xamee, dem na ci benn chaîne de la place. Journaliste ba laaj na ko ci ay nit yu fa génn créer seen yëf daal, wax na ca moom daal li mu rafetlul mooy nit nan lay nekkee ci kër génn di fa wax leneen daal. Te loolu moom def naa Sénégal gépp ci ànd ak moom ne ci kër génn di am yoo fay wax.
Waaw, Buuba de nee na takk na ay sëy, bàyyile nañ ko, ñi ko ndayele nag moom dañ ko yeb, nee na ndayele nañ ko it.
Ndeyale.
Eh, loolu waxu ko de.
Ah kañ moo ko wax kay, dégluwaata.
Non. Modou jox ma xaaral parce que Alaaji bala ngaa jékki dañ laa audio waat.
Ndeyale. Ndeyale.
Modou jox ma ma xool.
Ndeyale.
Ndeyale.
Ndeyale moom ñu ko wax moom.
Ana Modou?
Ndeyale.
Déglu ko kay.
Jox ma Modou. Ndeyale.
Buuba kay nee na ndayele.
Ndeyale. Modou ma xool Modou xam naa son Buuba bi da cee wax da ndayale nañ ko.
Wax na ko kay, déglu ko.
Ma xool ma déglu, da nga may bàyyi. Waaw, da nga fay bàyyi son ba rek.
Ah, loolu day na war
Nee na waaw, ñooñu moom bu war na leen yóbbu ci yoon.
Ndayale. Jox ma. Waaw, mën nañoo déglu nii sax ñu xool.
il faut mu yóbbu leen si yoon kay. Ndeyale moom wër na mën a nekk moom. Bàyyi rek ñu jaayele. Waaye ndeyale moom wutalu yet.
Ca
Xam ne fañ lay joxañ baaxut.
Fay liggéey ñëpp.
Ñi fay liggéey ñëpp.
Boo moytul boo wéetee nga kii ko de. Foofu maye naa fa ay jabar, takkal naa fa ay nit ay jabar, bàyyale nañ ma, ndayale nañ ma, tudd naa fa ay doom.
Ci boîte.
Waaw, alaaj dafa juum rek baax. Alaaj dafa juum rek. Waaye
Waaw, mais c'est que xam nga man jar boo taxaw damay wax ne bon dañ koo yeb rek ñi ko ndayale. Parce que moom yooyu moom da xam bu ñu ngi koy
Dañ ko yeb moom.
non, dafa juum.
waaw, juum te la xam naa ci biir wax ji, xam nga ci biir wax ji ci biir wax ji la juum quoi.
Bala ngaa jékki dañ laa audio waat. Aja.
Waaw, xam nga nag Buuba lii waru koo naqari.
Waaw.
Li tax waru koo naqari mooy ay nit dañoo yàgg jóge ci ay bërëb dem di xas bërëb ba
Sa kër ga.
ci këram te pourtant naqariwu ko woon. Décroché nañ ñoom ay nit ñu jóge ci ay bërëb dem di tuutal bërëb yañ jóge te pourtant mosu ko woon a déranger. Kon lii waru ko naqari. Way laa li mu dal ci kawam tey moo ko tax mu naqari ko, mais mbir mi naqariwu ko. Mooy li Yirim waxoon ne Macky bañut ku saaga waaye ku ko saaga lay bañ.
Na amaam dara waaw. Bañul ko
Maanaam biri Buuba bañut ku koy wax keneen waaye ku ñuy wax ci mu ñoom la kii, parce que ay nit dañoo jóge ci bërëb dem ci seen bërëb bi kii. Xam nga Assane, lan moo waral nekk Pape Cheikh TFM? Du dara lu dut xaalis. Lan moo indiwaat problème bi?
waaye
Du dara lu dut xaalis. Pourtant
Xaalis.
xaalis.
Pape Cheikh mi ngi ci logique am.
Ah.
Xaalis la,
Xaalis lay sëgëm.
Ñu ngi ci logique am.
mi ngi ci logique am.
Ok.
Xaalis a ko jëlee fi mu jóge woon ñëw ci moom, dem na ba gisatu fi xaalis bi,
Mu wuti waat xaalis.
mu dem yoon.
Alaaji yow kay su réew ak Assane ko
Mais affaire bi xaalis non du leneen. Pape Cheikh wax dëgg fa Yàlla ku ko wax dara tooñ ko.
tooñ ko ah.
Waaw,
Xaalis lay wër.
Mais Alaaji xaalis ñàkk gu ba de.
ñi yoroon xaalis nag déet, mais dama la bëgg a wax ne la problème boobu la wax moom li mu wax ci pénc bi,
Mooy ñaari weer yi.
li mu wax ci pénc bi mooy fayuñu ma. Du loolu la wax ci pénc bi ne ñaari weer ngi ni fayakuñ ma.
Oui. Waaw.
Bi mu fay ñëw lan la woon? Dañ ne teg nañ ci taabal ji nangam. Liñ ma jëlee teg nañ ci taabal ji nangam pour indi ma.
Waaw. Waaw.
Dañ ko xar ci fa mu nekkoon.
Oui, ci Bougane.
Waaw. Yóbbu ko TFM. Yaa ngi dégg?
Oui.
Parce que tamit ñoom biñ ñëwee dañu ne yëf yi amut sentiment. Nañ waxante dëgg rek. Parce que bu ñuy wax li ñuy wax ni dañ ne yëf yi amut sentiment, les meilleurs la ñuy jël.
Waaw.
Ku nekk fa mu nekk danañ la jël. Maanaam ñun ñi des fii yëpp sax ay xusma ñàpp lañ ñu jàppee quoi.
Ñoo ñu jàppe woon, waaw. Parce que dañ ne groupe bu ne nañ jël.
Waaw, dañ ne les meilleurs la ñuy jël.
Yow ko yaa nanguwut kat, waaye kii nañ la ba sonn. Yaa nanguwut. Xam naa da ngaa gisoon nii.
De bàyyil meilleurs yi rek, les meilleurs la ñuy
Waaw, mais li mu wax it am na bu ko romb.
Nañ bàyyi nga
Yow kobos nañ la nga bañ.
Non, les Les meilleurs la ñuy jël daal la ñu day dégg.
Lu ne daj nañ ko pour dem mu bañ.
Waaw, mais am na ñu bañ rek.
Bopp bi nañ, maanaam am na télé yoo xam ne bu ñu dëgërutoon tuuti mën nañoo naax saay. Parce que lañ fa jëloon lu ci mel ni 2S. Dañ leen a bopp bi woon.
Jël nañ fa, fa lañ jëlee Aba.
Yaa ngi dégg?
Wal fajri.
Seen wal fajri gii jël nañ fi.
Ñu bari, waaw.
Yaa ngi dégg? Jël maanaam loolu mooy li nga maanaam dañoo ñëw imposer nit ñi ne dañoo yor xaalis. Waaw, bu ngeen yoratut xaalis ke nit ña di dem.
Am na ku ni waxoon sax mooy foofooy Barça.
Problème bi mooy yéen xamoon ngeen problème bi, yéen ñi ngeen doon jëli ñëpp da ngeen leen a jël, c'est parce que Xaalis lañ bëgg.
Nit xaalis lañ bëgg.
Oui.
Ngeen ne
Léegi ñooñu bu ñu demee ba nga xamante ni bii dem nañ seen yoon parce que gisatuñu xaalis. Wax dëgg fa Yàlla problème amut. Jàpp ma ni lalee nañ yëf yi. Si Lamine da doon wax faral di wax ni powum Xaalis jarta wut ay sees.
xaalis.
Comprendre nga? Parce que am na loo xamante ni bii tey ñoom biñ ñëwee dañu imposer loo xamante ni bii ci yëf yi bët di yéen waaye xam na lu boppaatam. Maanaam TFM pareen saay sax mu jël nit parce que soxlawu ko, mais c'est pour empêcher woon la yow pour nga dox ci côté moment boobu. Mu jël ko léeg-léeg mu dawal ko tuuti teg ko frigo.
Teg ko frigo.
Bi ñuy jëlee woon Keps 2S mi ngi doon dox. Di toj. Mais après bi ñu jëlee Keps da ngay gis ni utiliser wuñ ko niñ ko war a utiliser parce que te mën na li muy def.
Oui.
Mën na li muy def. Wax dëgg fa Yàlla, parce que sénégalais yi dañ ko doon seetaan di ko loolu.
Même daloon na Thiamas Zik FM.
Waaw.
Ba mu demee di def bruit. Dañ koo jël indi.
Jëloon nañ ko.
Après 2 weer ñu dugal ko frigo.
Voilà. Maanaam système boobu lañ doon doxee. Léegi nag l'arroseur arrosé. Doon nii li ñu daan def moo wëlbatiku encore.
Waaw, dëgg la.
Xam nga parensaay.
Waaw, mais nag
xam nga ñu bari bu ñu daan jógee Walfadjri, xam nga dañ lay wax ne la da ngaa wor Sidy Lamine. Ñu bari maanaam soppee Walfadjri loolu lañ ko. Man xam naa ñoo xam ni wax dëgg fa Yàlla su ma waxee te sunu borom rek tax jóge nañ Walfadjri, mais xam naa ni waruñu Sidy Lamine.
Waruñu ko.
Waaw. Mais xam naa ni waru nekkul ni dañu ko war.
Dafa am yu taxoon daal.
Mais am na ñoo xamante ni bi damaa xam ni ñii wax dëgg fa Yàlla dañoo war.
Waaw, si.
Waaye Windeelu
Xam nga. xam naa ko.
Maanaam xaalis fi jëlee daal.
Man Yàlla dogal na sooy bu bi nga xamante ne bi man sa si la man pour man dafa dépassé, dañu dem ba dépassé woon mbiru ay kii ay Ay liggéeykat ak loolu.
Emploi.
Comprendre nga? Man daan naa tourner théâtre yoo xam ne ci liñ may fay ci laa doon jël di ko tourner, di ko def, di fay di kii maanaam ay waxuma la am na théâtre yoo xam ne comme théâtre koor yeeg yooyu si lem moom ma doon jox budget, mais am na yi ma daan tourner moo doo ngi nii xam na ay fëgg ak yooyu yëpp maa ko daan jël di joxe li may joxe, di joxe paas, jox def di def lépp, te fekk ne sama xaalis laa ko def parce que dafa dem ba nga xam ne dama ne kii def na ci man loo xam ni wax dëgg fa Yàlla mënuma ko fay. Comprendre.
Ok.
Mais loolu man la taxawuma fenn nag di ko wax di wax ni Sidy Lamine mii du ma ko bàyyi wala du ma def nii, du ma def nii, parce que la ci kanam Yàllaa xam, mais sama yéene man lool la. Maanaam dama ne kii du ma ko ba.
Ah, dëgg la.
Loolu moo nekkoon sama yéene te sunu borom suturaal na ma ci. Xam nga loolu sutura la.
Oui.
Maanaam du nit ñi mën nga am bëgg-bëgg, mën nga am lépp, mais le fait que loolu nekk du sax njàmbaar, mais mbiru sunu borom la. Ñii nag wax dëgg fa Yàlla man dama jàpp ni ñoom xamoon nañ système bi, dañ ne Assane Mesere mii ku ko jox xaalis mu ñëw, son bi mii ku ko jox xaalis mu ñëw, jox naa leen xaalis ñëw nañ.
Powum xaalis.
Léegi nag dem nañ ba bés ñoom dem nañ. Te biñ ñëwee it même chose lañ daan doxee, dañ doon ñëw di classe fañ jóge di wax yenn wax yeeg yooyu, nangu woon nga loolu.
Oto bi ma yor.
Yaa ngi dégg? Kon ñoom soppeekuwuñ. Yow yaa bëgg léegi ñu soppeeku.
Li may laal, li may def nangam.
Yaa ngi dégg?
Am demoon nañ ba leen tuumaal naan maanaam bokk na ci bu ñu lay jël faaw nga am passeport pour mën a tukki.
Voilà.
Jox appartement, jox la oto, jox la nangam. Yooyu moom ña fa nekkoon ñoo ko daan wax.
Ñoo koy wax. Ñun lañ tudde woon gaaw local yi quoi, ñun ñooy local yi. Demuñu fenn.
Da ngay gis sax say mbokk boo dee demande di wër rajo yi.
Waaw, dañ
naan la demal ca tout télé bi Youssou Ndour.
Ah, bëggoo tekki.
Waaw.
Ah ah, loolu la.
Ci Yàlla. Voilà.
Loolu la quoi.
Waaye nag it li ma wax Assane, loolu jërul dàq, mooy nit ket bu ñëwee liñ ko jox dayoo bi mu indaale la.
Waaw.
Mooy duñ indi ko defut bruit.
Loolu lañ gis.
Waaw, duñ gis.
Ñoom dañu gis ni kii Jar na lii.
bruit rek.
Ñu def ko ci.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xam ne mooy ne, mais en tout cas wax dëgg fa Yàlla.
Ñoom dégg naa
Waaye nag jëratuñ ne leer ni jëratuñ ko nag.
Pape Cheikh soppeekuwul de.
Soppeekul.
Déedéet, ni mu meloon la mel.
Xaalis.
Ni mu meloon la mel. Da doon liggéey, xaalis da doon wut ci métier mi, xaalis lay wut. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Proposé nga ko plus.
Mu dem.
Ñëw na. Liggéeyal na la, liggéeyal na la, gisatu fa lool. Toog na 2 weer fayeku. Day am na Pape Cheikh mi ngi ci logique am moom, wax dëgg fa Yàlla.
Day demaat wutib xaalis.
Ah waaw, wala problème. Lan moo loolu moo leen lié? Loolu mooy li leen lié.
Xaalis.
Lii Sonko doon wax ak booy yi, li ñu lié man ak yéen. Yaa ngi dégg lan moo lié patriote yi ak Sonko?
Mooy dëgg.
Société bu normal, juste nit ñi li ñu bokk ku ne jot ci. Loolu moo ne leen, moo tax mu ne leen li ñu lié man ak yéen. Ñii tamit lan moo leen lié?
Xaalis.
Voilà, léegi nekkatu fa kañ.
Pourtant Youssou Ndour way na xaalis de. Xaalis bàjj bi.
Nekkuma ci waye man.
Xam nga way woowu xaalis sama bàjj bi.
Moom bàyyi ko buy pare Pape Cheikh di ko laaj.
Tasaare nga duniyaa mu ngi leen di bëgg a tasaare de, xaalis bàjj bi mu ngi leen di bëgg a tasaare de. Na tëggaat benn way nag si tabaski gi, na tëggaat fay leen garaaw.
Dégg naa ren sax defuñu kii de. Spécial tabaski.
Defu ko.
Déedéet.
Na tëgg fay leen rek, ginnaaw ñoom xaalis rek lañ gëm.
Juumul. Paa ba ko daan def spécial tabaski. Waaw, amul de.
Amul.
Ah, liñ wax de dégg naa nee nañ télé yëpp def nañ ba man nag seetaanuma ko de. Nee nañ télé yëpp def nañ de ba mu des moom.
A télé yet ñoom it dañoo war a góorgóor bu ñu defee nit ñi di ko gis, ndax man gisuma benn spécial tabaski ah.
Nu ñu góorgóorlu, yaa war a seetaan kay. Alaaji ku def sa émission mu naan télé nañ góorgóorlu, télé bi kay góorgóorlu weesuwul def spécial. Yaa war a seetaan.
Ma quoi, man gisuma benn spécial tabaski ren.
Macha Allah.
Ren gisuma benn spécial tabaski.
Amul.
Ah, gisuma de.
Xam nga day benn waaye daal laa gis muy lim nee na TFM defuñu ko ren, kon y a un problème nangam na xam gars yi dañoo gaaw ci créer problème.
Ah, d'accord.
Mën naa am sax Pape Cheikh daa génnoon, waaye yow moom booy pare mu lay laaj fan.
Kan? Pape de sama waay la.
Sa waay.
Waaw.
Sa waay nii nga koy def.
Déet, li mu doon saa waay a tax waxuma ko dara xay.
Te gis nga bi ñu dajee Kaolack ni mu la yëkkatee.
Sama waay la.
Bi ñu dajee Kaolack alaaji dafa jël moo xam nga Pape ba doon présenté.
Waaw.
Ku baax la.
Pape yëkkati ko.
Non, ku baax la.
Ah, yëkkati ko daal di wax.
Ku baax la, waaye man xam ma ne woon xaalis rek la gëm.
Dégg nga.
Non, ci non, waxuma la xaalis ci liggéey, ci li ñuy liggéey lañ la wax, maanaam business la.
mi ngi la
Comprendre Xam nga àddina moom, ma wax la leen sooy bu àddina moom daa am ñoo xamante ni bii moom du ñu nekk ci place su di doon victime.
yàq say wax de.
Waaw.
Waaw.
Parce que dinañ fexe ba duñ ko doon victime.
Doon victime.
Macha Allah.
Mais boo seetee am na ñoo xamante boo waxee kóllëre rek et cetera, am na ñoo xam ne am nañ fay jafe-jafe yoo xamante ni bi est-ce que y a d'autres choses daal, mais en tout cas daal li am solo mooy daal man jàpp naa ni fa mu nekkoon ba bu muy ñëw fa la nekk ba bu muy wax ne lii.
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf Alaaji Sanjoogu Mbeng, jërëjëf Baye Assane Mesere.